Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gis ngeen gone gi ngeen di gis nii, li muy woote nii, bu ko kenn weddi. Yéen sufiyanke, yéen nitu tarixa yi, yéen ñëpp ko war a gëm, ndax lii nii la Cheikh Ahmad Tidiane woote, naka noonu tam lii nii la Serigne Touba woote ne gis nañu yonent bi yaqazatan. Cheikh Ahmad Tidiane moom dafa ne gis na yonent bi, mu jox ko wérdu salaatul fatiha ak ngëneel yu rëy yi nga xamante daf ko cee wax ak musiba yeeg yu demee noonu. Naka noonu tam Sëñ Touba tam dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu na ko gànnaar, mu jox ko wérdul maxuus mi ngoog. Léegi nag xaaral ñu déglu gone gi ni mu jaaree ci seen tànk moom it.
Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gën di mu def ki ñëpp soxla, barke Muhammad Rasulullah, dem si guddi moom seeti. Billahi si lay la wallahi laasim, xanaa giñ ñaa ko Sëriñ Mbàkke Muhammad. Yonent bi fii nga toog dem fi la toog, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom seeti. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo noonu, gis ngeen ko.
Yonent bi fii nga toog nii, fi la toog jàkkaarloo ñu am kàddu yu mu dégg. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gën di mu def ki ñëpp soxla, barke Muhammad Rasulullah, dem si guddi moom seeti. Billahi si lay wallahi laasim, xanaa giñ ñaa ko Sëriñ Mbàkke Muhammad. Yonent bi fii nga toog dem fi la toog, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom seeti. Jërë ngeen jëf.
Ñaareel bi wala ñetteel bi, mbokk yi, lu bëri ci ñoom dañoo gëm ni anna rasula yura yaqzatan yaqza la manama. Lu bëri ci ñoom dañ koo gëm, anna rasula sallallahu alayhi wa sallam yura yaqza baada wafatihi sallallahu alayhi wa sallam. Lenn ci ñoom dañoo gëm ni yonente bi mën nañ koo gis, waxuma sax gént. Xam nga bu doon gént coow lu du bari, ndax man raani fil anami fil manami fa ka annama li anna cheytaana la yatamassalu bi. Ku ma gis ci gént dafa mel ni gis nga ma, ndax seytaane mënumaa misaal. Ñi Yàlla bind ñëpp, seytaane mun na leen misaal ba mu des Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu Yàlla doon bañ, bu bàyyi woon seytaane mën a misaal Muhammad, diine ji yëpp yàqu. Chaque jour da nga ñëw mu new ne la ana rasulullah, te mi ngi koy def, mi ngi koy def ci yenn dof yi ñu ngi koy jël. Dama ñëw caare sam benn paa ñëw ne ma oustaz, alhamdulilah, ñu waxtaan ba caag mu ne ma ku baax ki laa gis, ku baax ki laa gis. Ma ne ko kan? Mu ne ma yonent bi. Ma ne ko ah, alhamdulilah, loolu de mat naa sant Yàlla bu dee yonent bi nga gis. Ma ne ko nu mel? Mu ne mu ndeysaan njool la, mu sew lool, sikkim bi tuuti lool, moo yoro yat. Ma ne ko désolé, góor gi gisoo Muhammad bi. Désolé, nuñ ko waxee ci anglais?
Unfortunately.
Unfortunately. Ma ne ko góor gi désolé, gisoo Muhammad de. Kii nga wax ni du Muhammad. Gis nga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañoo jàngale dundam. Soo ko géntee dañ lay laaj ki nga gént nu mel. Boo ñu nee daa njool bopp, ñu ne la daa gàtt bopp, ñu ne la daa ponkal, ñu ne la Yonent bi taayam benn la. Xoola, dañu ko topp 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 ba xam ay kawaru bejjaawam ñaata la. Wallahi kawaru bejjaawam, man kenn xamul sama kawar bejjaaw. Cheikh bi toog kenn xamul ko, Cheikh Thieba kenn xamul ba sax. Waaye xoola yonent bi dafa bokk ci Yàlla lu mu aaree sharia islamiya, dañoo topp yonent bi ba kawaram dara du réer. Moo tax buñ la ko waxee, ñaareel bi, bu la nit ne gént naa yonent bi, xoolal fu muy teeri rek, lan lay wax. Li muy wax rek ci ngay gaaw a àttee mbir yi. Waaw, kenn du gént yonent bi mu yokk ci diina ji lu ci bokkul. Déedéet, loolu mënul nekk. Mu wax la lu bees, mënul nekk. Mu yokkal la wala mu wàññil la, muy ndax ni sharia bi meloon mel na ko ba pare. Te avant mu génn àdduna nee na allahumma fashhad.
Loolu mbokk yi, bu ñu demee ba ci biir suufiya, ñu nangu ne nit mun na gis yonante bi mu jox ko sharia mu indi ko, wala mu jox ko ay wird mu indi ko, wala mu jox ko ay ñaan mu indi ko, ñu jël loolu ñun di ko jëfandikoo, mooy ñun dof dikkal nañu, parce que loolu munul nekk, munul nekk. Beneen bi mbokk yi,